Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabibi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kër Bassane Dia Mansour, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen ziar, di leen balaax te di leen ko baal, tey ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mboo leen jégal te nangul ñu. Di nuyu ci jiital ci nuyoo bi sëñ Cheikh Dia Mansour, di ko ñaan fan gudd ànd ak wér. Di nuyu ay rakkam te di leen ziare, di nuyu mboolem taalibe yi. Di dellusiwaat rek ak yéen ci xadisu Ramadan. Xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci atteb soccu ak ngeen li nga xam ne nekk na ci. Ñu waxoon ne ndigalal sun boroom la wala ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, rawatina ci weeru koor ak budut koor, ndax ñaari xadis yooyu nga xam ne andi woon nañ ko ci biir riwaayatul Buxaari, ci fi yonent bi daan wax: bu ma bañut woon a sonal sama xeet wi, dama leen digal ñuy socc ci waxtu julli wu nekk wala ci njàpp mu nekk. Ak xadis bi sun yaay Aïcha solo wax ne yonent bi nee na soccu day laabal gémmiñ te day joxe ngërëmal Yàlla. Kon loolu day wane rek ne luñ sopp la moom soccu ci mboolem waxtu yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnewu ci benn waxtu. Waaye nag xam ngeen ne dugal bépp matière boo xam ne dafay seey ci gémmiñ, mel ne mos aw ñam te ñàkk ko bañ ko wan, dañ ko sib bu dee ci ngirum Imam Malik, ndax ragal lu royaatal ba ca put ga bàyyi ko ci loolu nga doon mos, te kon loolu day yàq sa koor. Ci loolu nag lañuy gise ne jëfandikoo pâte dentifrice, te moom itam matière buy seey la, ci bëccëg weeru koor dañ koo sib ci ngirum Malik, natt ko ci bantu soccu bi nga xam ne dafa tooy. Xam ngeen ne moom boroom xam-xam yi dañ koo sib ci koor ngir bañ ndox moomu nekk ci bant bi jeexital rogaat ba egg sa biir mbaq, bu ko defee boobaa loolu day yàq sa koor. Kon loo tax ñu sib ku jëfandikoo socc bu tooy, te ci loolu la ñuy jàppee itam matière bi nga xam ne moo nekk ci pâte bi nga xam ne moom la aji woor ji di jëfandikoo. Imaam Malik rahimahullah dane: la ba'sa bi siwaaki awwal nahaar wa axirahu bi uudin yaabisin wa in ballahu bil maa'i wa akrahu bil uudi ratbi xawfa taxallulihi. Loolu Imaam Malik wax, mu ne dara nekkut ci soccu ci njëlbeenu bëccëg geeg mujjantal gi, subaak ci ngoon, dara nekku ci. Waaye nag na nekk bant bu wow, même donte daf ko tooyal ak ndox, ndox moomu du dugg bant ba. Waaye sib nañ nag jëfandikoo bant bu tooy ngir ragal mu rogaatal, maanaam ndox ma jàll ci putu aji ki ko doon jëfandikoo di ko socco. Kon nag raxas sa gémmiñ ci pat, ci boros rek moom, bu fekkoon ne boros rek nga jël moom, loolu dara nekku ci, ndax bant ba lay, bant bu wow ba lay taxaw taxawaayam, moom dara nekku ci, mook bant bee yem. Waaye nag jëfandikoo pâte dentifrice, ki koy def bëgg nañ bu baax baax mu sóoraale moytu liquide bi jàll ci putam, ndax bu fekkee ne pâte bi jàll na ci bëleem, moo ndoxum socc bu tooy ba ñooy yem, day yàq kooram. Ba loolu tax liñ gën a taamu ci aji woor ji mooy mu bañ a jëfandikoo pâte dentifrice, wala bu ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor itam mu raxasaat gémmiñ bu baax a baax ba nga xam ne lay des mooy xeetu kese ga rek. Xet gi moom du jeexital, du wàññi ci koor gi dara. Waaye bu fekkee ne lenn ca liquide ba mu doon jëfandikoo des na ba jàll ci putam, bu baax kooram day yàqu. Moo tax ñu koy mu wattandikuloo Mu jëfandikoo pâte ci bëccëgu weeru koor yi. Nga xam ne li gën ci moom daal mooy mu changé waxtu yi mu ko daan def. Bu ndogoo ba pare jëfandikoo patam, bu xëddee ba pare jëfandikoo ko, raxas gémmiñam ba mu set wecc. Bu ko defee nag bëccëg bi yëpp mu bañ cee jëfandikoo pâte dentifrice am. Waaye bu demee ba munta ñàkk, ba munta ñàkk itam, bu ko jëfandikoo ba pare nag galaxndiku raxasaat gémmiñam bu baax a baax ba lenn ca matière bi mu doon jëfandikoo bañ a des ci gémmiñam, lu dul xetu kese gi, ndax xet gi moom yombut a dindi, waaye xet gi moom du jeexital, du wàññi dara ci kooru ki nga xam ne moo doon jëfandikoo pâte dentifrice bi. Kon ñu xam ne rek pâte moom ñu ngi ko jàppee comme socc bu tooy. Dañoo sib ku ko jëfandikoo ci bëccëgu weeru koor yi ngir ragal lu royaatal jàll ci pëtu aji woor ji di yàq kooram, te loolu lu mat a moytu la. Kon tomb boobu lañ doon mottali ci waxtaan démb wi, nga xam ne daal socc bu wow moom lañ digle bu dee ci koor. Bu dul koor nag socc yëpp baax, waaye bu dee koor moom socc bu wow lañ bëgg, waaye bu tooy bi dañ koy sib ngir bañ ndox ma ca nekk aji socc ji wannaale ko, su ko defee loolu di yàq kooram. Nekk noonu itam pâte dentifrice ci bëccëgu woor koor dañ koy sib ngir ragal lu jàll ci putam mën a yàq kooram. Bu mënee góorgóorlu nag ba bu defee pâte dentifrice am ba pare raxasaat gémmiñam ba lenn ci li war a bokkoon ci matière bi du jàll, su boobaa itam dara nekku ci, du yàq kooram ci xet gi nga xam ne rek mooy bàyyi ko ci gémmiñam di jàll ci putam, loolu moom du ko yàq, waaye matière bi la ñuy bañ mu wan ko kooram di yàqoo. Kon ñu taxawlu foofu ba ëllëg ak jàmm incha allah, ñu dugaat ci beneen bunt, ndax yooyu day ay sew-sew yoo xam ne léeg-léeg duñ ko tuddaale ci waxtaan yi, ñu bëggoon ko baaxe mbokk yi, ñu bàyyi ci xel bu baax. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أنت عزي ومفخري، أنت جاهي، أنت كنزي، يا فخر كل لبيب، يا رسول الكريم، أنت إمامي، زنت فوقي تخدي ورائي أمامي.